Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi teewul seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak tawfiq. Bu ko defee, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci beneen bind ci Daqaa'iqul Uluum bi nga xam ne ñu ngi ci àndoon ci wàllu azaka. Jataay bi ñu génn, ñu ngi ci doon wax lu jëm ci azakay mbay, ba waxoon la xeet yi nga xam dañ ciy génne azaka, muy 20 xeet yi nga xam ne du ko génne, ak itam benn bu ci nekk yi nga xam ni dañ koy boole. Bu fekkee am nga ci bii lu mat nisaab, bii amoo ko ci, yëpp dañ koy boole ngir mu mat nisaab, ñu génne ci asaka. Léegi nag li ñuy génne ci asaka nu muy toll? Newoon nañ la bu fekkee xeeti dugub yi la, benn bu ci nekk il faut nga am ci lu ëpp 600 kilogrammes. Waaye nag bu dee li gën a siiw fii, nattukaay yi nga xam ne joxe nañ ko, bu fekkee dañuy jàpp ne saa bu ci nekk ci saa yi ñu daan nattee mat na 2 kilos 30 grammes, bu fekkee peese nañ ko ci anam googu, am na ñoo xam ne yóbbu nañ ko ci ba ci 750 kilogrammes, nga xam ne il faut mu mat juróom-ñaari barigo ak genn wàll ci ni ñuy nattee fii ci réew mi. Bu ko matee, bu ko defee booba asaka war ci. Lañ ciy génne asaka nag, bu fekkee ci mbay la, mooy dixième ba. Bu fekkee ci ay kilo nga koy natt, saa boo nattee am juróom-ñeent bu fukkeel ba, bu ko defee léegi boo ko nattee danga koy teg à place, maanaam ngir mu doon li nga xam da nga koy génne. Saa boo nattee toujours ba àggee ci ab dixième, ab fukkeel, fukkeel bi ngay génne, mu daal di nekk la nga xam ne mooy wàllu ña nga ko war a jox. Bu fekkee da nga koy natt ci loo xam ne par téeméer, téeméer bu nekk da ngay génne 10. Bu fekkee da nga koy natt par ay junni, junni bu nekk nga génne 100. Kon moom noonu lees koy nattee bu fekkee ci mbayum nawet la. Bu dee li ma jublu ci mbayum nawet mooy boo xam ni taw bi moo koy ñoral, nga xam ne amoo ci ab coono. Waaye bu fekkee mbayum noor la, mooy ki nga xam ni dafay am ay sayaan wala lu mel ni ay déeg wala ay teen yoo xam day wut ay arrosoir ak di wut ay paanam ak ay siwam, di tànq di roose, nga xam ne moo cay sonnal boppam. Boobaa day génn genn wàlluk li koy mbay mbayum nawet di génne. Maanaam bu dee kee day génne dixième, saa bu nattee 10 génne bu fukkeel ba. Bu dee kii nag, saa bu nattee ba ci ba fukkeel ba, da koy xaaj ci digg ba, moom léegi demi dixième lay génne ci la nga xam daf koy génne asaka. Kon loolu mooy seen wuute. Loolu li cosaan la itam mooy li Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci xadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko nettali, ma ne: fii ma saqati samaau wal uyuunu aw kaana asariyan al ushru, wa fii ma suqiya bi nadaxi nisfal ushru. Mooy lépp loo xam ni la ko roose mooy sayaan yi ak taw bi, loolu fukkeelu xaaj ba la ñuy génne. Waaye nag bu fekkee dañ ko roose ci xeeti gëléem yi nga xam dañ leen daa takk, di ci takk ay machine yoo xam ne dafay roose ndox, wala koo xam dafay roose rek ci gàttal, boobaa li muy génne mooy fukkeelu xaaj ba. Bu dee fii nag dañ koy faral di tuddee mbayum nawet ak mbayum noor. Waaye bu dee mbayi dër yi nag, lu ci ëpp boo dee su ko génneel asaka. Bu dee mbayi dër yi mooy lu mel ni ki ñi nga xam ni dañuy bay lu mel ni ki wàllu basante, wala lu mel ni ki ay xeeti salaat, wala lu mel ni xeeti kànja ak yu ni demee, yooyu dee su ko génneel asaka. Ndax bu dee asaka dañ ciy génne lépp loo xam ne nekkul luñ mën a denc di ko dunde. Bu dee fruits yi ñu xam mooy lu mel ni ki xeeti mango wala pomme wala orange wala banaana, yooyu des ci génne asaka. Ndax dañ naa cosaanul asaka mooy lépp loo xam ne mënees na koo denc di ci dundee, te bu dee yooyu mëneesu koo denc, ndax buñ ko dencee lu yàgg mën naa yàqu. Naka noonu itam lujum yi ci xeet yooyu lay dugg. Lujum yi nga xam dañ koy jaay wala ñu koy dundee, ay xeeti basante, lu mel ne xeeti suppame, ay carotte, ay nawe, yooyu nga xam ni dees koy faral di jënd ngir di ko jëfandikoo te mëneesu koo denc lu yàgg, moom itam ba tey asaka du ci war.
Loo tax bu fekkee ci aslul mazhab, maanaam cosaanu mazhab bi, dafa am benn qaayida bu siiw boo xam dafay wax ni wa kullu ma laa yuqtaatu minhu la zakata fiihi, wala boog an inna kulla ma laa yuqtaatu la zakata fiihi, lépp loo xam ne mënee su koo dunde di su ci génn azaka. Loo tax ba dee ko mel ni ki Ibnu Wahbin te Ibnu Abdisalaam ñëw di ko dëgëral, loolu ci lañ sukkandiku daan ni kon xeeti dugub yi nga xam ne dañ ciy defar diw, yooyu kenn du ci génne azaka, ndax diw dee su ko dunde, te cosaanu masab mooy lépp loo xam ne mënee su ko dunde dees ci génn azaka. Ibnu Wahbin moom ci loolu la sukkandiku, Ibnu Abdisalaam dal di ñëw daan loolu mooy li wér, ndax loolu mooy aslul mazhab. Waaye nag bu dee ngir mi xam nañ ni am na ci xeeti wax yoo xam ne léeg-léeg ay wuutee da ciy am. Léeg-léeg ñu ne lii mooy raajax, lii mooy al arjax, lii mooy as saxiix, lii mooy al mashhur. Waaye bu dee li gën a siiw ci ngir mi moom mooy diw yi nga xam ni dugub yi nga xam ne diw da ciy génne, ba fekkee ci dugub ja mat na nisaab, boobaa ci diw ga ci la ñuy génnee asaka. Mooy xeeti ñeent yooyu nga xam ne dañ koo waxoon, te bu dee ñoom ci fuqaha ñu ngi koy tuddee al juljulaan, am na ñu koy tuddee simsim, ak bi ñuy tuddee xirtim, am na buñ cey tuddee zaytun, ak buñ cey tuddee xabbul fujle. Boo demee ci risaale mi ngi koy jàngale. Ñeent yooyu dañuy xool bépp boo xam ne pepp ma, dugub ja, buñ ko nattee mu mat nisaab, ci diw ga ci la ñuy génnee asaka. Bu fekkee ñee la ñu wax nag moom xëy na lu wér la, waaye nag nekkul lu siiw ci ngir mi. Boo ko defee kon bu fekkee am nga yu toll noonu lu ca nekk, bu fekkee am nga ci lu mat 750 kilogrammes, danga ciy génne asaka. Saa boo ko nattee 10 yu nekk benn ba ngay génne. Bu fekkee ci gerte la nag nga xam ne moo gën a diis, niñ koy nattee moom moo tax xaymaam dafay xaw a wuute. Moom bu fekkee am nga ci lu mat 375 kilogrammes ci ngay génne azaka, nañ cey génne itam mooy 10 yu nekk nga génn fukkeelu xaaj ba. Bu ko defee bu fekkee lu jëm ci wàllu nisaab ak lañ cey génne mooy loolu. Kon bu ko defee ñu taxawandi foofu ba dellusiwaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.